Dem naa Sénégal depuis yàgg na de, maa ngi fi, am naa fi 7 mois xaw ma 8 mois.
Ndeysaan.
Waaw.
Yëgoon naa ni da nga feebaroon ba woowoon naa la sa WhatsApp, mais jotuma la woon.
Dëgg la, dama dépertoon sama téléphone yi ma yoroon yëpp, or yi ma yoroon, mooy loolu daal.
Ndeysaan, mais yaa ngi si jàmm rek, dem nga faju ba wér?
Waaw, faju naa ba wér de, waaye avant may wér sonn naa trop, Khalifa.
Fajub lan nga doon faju, hôpital wala fajub olof?
Hôpital bu ñu demee dañ naan gisuñu dara, nekk naa fan am def naa fa kii, ñu ni gisuñu dara, dara jotuma. Su ma ñëwee si kër bi, man daal kenn xamul daal, feer bi daal métti woon na trop. Sama yaay fu ne la dem, sonn nañ si, ñàkk nañ si lu ne, waaye sant nañ Yàlla, daje nañ ko nga xamante ni
Mais léegi alhamdulilah. Parce que man ay jamono am na ku ma contacté na ma Italie nga doon nekk ci mbedd yi yu kenn xamut ak yooyu, loolu amoon na.
naa ba wér kay. Italie musuma nekk si mbedd yi.
Parce que nit ñi loolu lañ doon wax.
Man xaw ma lu ma ne, man xaw ma sax lu ma dund man, parce que xamul tax dama jékki-jékki rek, xam nga rek, xaw ma lu ma dal, lu nga xam ne musuma dal sama ba mu juddoo, sama ndey ak sama baay ba léegi. Sama xel mi dem di dem, pas dof nag, musul dof bi ñuy wax noonu, musuma dof di def taatu neen, musuma dof di def dara. Non seulement rek dañ ma xabtaloon, naawtal ma.
Lan nga doon def exemple ma bala affaire ba mu la arrivé, lan nga doon def?
Waaw, dañ ma naawtal may dem. Man dañ ma naawtal.
Da nga doon dox, da nga doon yeewu génn sa kër di dem rek?
Waaw, dañ ma naawtal.
Pourtant yaa ngi nekkoon Italie di liggéey, di am xaalis, di dem ci marché yi, di dawal sa oto, di dem di jaay, di def business.
Waaw, maa ngi doon
Nga jékki-jékki rek ba yaa ngi doon ñëw si TikTok bi sax di live, di bége, di fii amoon sa borom kër ak yooyu.
Dëgg la.
Nga jékki-jékki rek ñu dégg ne Mati dafa feebar.
Am naa fa am naa fa
Noo ko yégee sa feebar bi?
am naa fa Am naa fa 13 ans Italie, yaa may dégg. Musuma def lu bon, musuma wax lu bon. Ba may doog a ñëw, xawma fa kenn, ma ñëw di ambulant, yaa may dégg, ambulant di ambulant di, ndaxte man taaw laa, daa am lu ma war, dama am charge, dama am ay rakk. Ñun on est 13 personnes, 12 personnes, macha Allah. Man maa si mag, sama yaay dafa njaboot, man maa man de nekkoon ci lépp, waaye musuma def, ndax làkkat laa, tukulóor laa ak séeréer, caaxaan xawma ko, liggéey rek laa xam, daan sama doole. Képp ku wax Italie, benn baat bi ngay wax, ni may liggéey góor sax du ko liggéeyee, parce que amoon na charge, non seulement amoon na charge bu nga xamante ne bëri na sama bopp bi, waaye tamit amu woon sax temps tamit di def leen di toog wala toogandoo wala di puukare, ndax li ma yëkkati woon moo ëpp solo loolu. Musuma def leen lu nga xamante ne tey ko ci kii ko man daa ma jékki-jékki rek, comme ni ma la expliqué noonu. Gis nga affaire bu sëy boobu noonu, man musuma am benn problème, musuma am problème wax dem di dem ñu naawtal ma. Judd naa ba toll ni musuma am problème boobu, waaye xawma ki ma def li ma def nag. Bi ma koy def, ki may sëriñ bi nga xamante ni moo liggéey liggéey bi, dañuy jël, dañ ma xabtal dem si moom, jël ko def ko ci boppu néew, yaa may dégg. Kooku dañu ko naa dee wala ma def wala ma def accidenté. Accidenté bi moom am naa, ñëw naa, def naa soog, sama bopp bi toj, sama tànk damm, waaye tane naa.
Nga accidenté fan, Italie?
Waa, accidenté naa Italie, accidenté naa Sénégal.
Loolu kañ nga accidenté? Mooy ba coow yi amoon fii fan yooyu, yoog sa jëkkër jeeg ak yooyu?
Waa, bi coow li passé nag ci laa feebar nag.
Léegi yow da nga jàpp ne dafa am luñ la def ba loolu yëpp arrivé la?
Waaw, loolu laa lay expliqué nii, ndax ñun fu ñu dem rek benn baat bi la, yaa may dégg. Sama yaay sonn ci lool nag, wax dëgg si Yàlla, sama yaay aw ma fayam. Ñu bari seetaan ma, ñu nga xam ne yóbbu naa leen sax Europe gratis. Ñi may wax ñu ngi dégg, parce que loo wax tey ëllëg dina leer, te live lañ nekk. 12 personnes laa yóbbu Europe, 12 personnes. Ñi ma bokkal ndey ak baay trois, sama rakk yi ma bokkal ndey ak baay taxawu nañ ma, waaye dañuy doog a ñëw nekk Dakar, xamuñu dara, nekk xale, xam nga. Moo tax dëkk boobu ma nekkoon nag ma wét fa lool. Am na nag ñu ma taxawu, ñu ci mel ni association sénégalais bi, muy président sénégalais yi nga xamante ne ku ci mel ni As mi nga xam ne moo ma jëlee Italie indi ma Sénégal, ku ci mel ni tonton père, ñooñu noonu xam nga ñoo ma jàppale. Sama jëkkër ji ma doon sëyal nag, yàlla na ko Yàlla taxaw. Man moo ma yéene lu bon, waaye man du ma ko mos a yéene lu ñaaw, ndax man mus ñoo am problème. Am nañ problème sax benn jour, yàgg na boobu ñu ngi sëy ba police ñëw fekk ko fekkook leneen lu nga xamante ni baaxul, ñu bëgg ko. Man leen bàyyi leen ko, bu leen ko. Ñu ne ma plainte, ma ni ko déedéet. Boobu dama sax avorté, te boobu maa ngi boot sama nàmpal sama doom boobu. Tey moo mën a tey bàyyi tey ma feebar Nekk say problème, mu nangu sama doom, dem tribunal, jaay ma doole, ne leen man damay def.
Waaw, mooy sa jëkkër bi nga amoon avant ngay am ki nga mujj amal kay.
Waaw.
Da ngeen amoon doom bu góor wala bu jigéen?
Bu jigéen la. Nangu ko.
Léegi ba Yàlla dogalee si feebar bi la profito dem tribunal, daal di lay accuser da nga feebar, mënatoo tee xale yi, pour nañ ko jox xale yi.
Non, daf ma accusé ne man ci mbedd bi laay dem te drogateur dañoo nekk si mbedd bi, damay def lu bon, damay drogue, xam nga, te man musuma tux, musuma naan, man jaay rek laa xam ak liggéey. Même lu ma mën a def si àdduna du man, parce que man defuma lu bon, man xaw ma dara, man dañ ma yàq, def ma lu metti woon rek, waaye loolu lépp sant naa Yàlla ba mu dañ.
Léegi sa doom bi lan la, doom bu góor wala jigéen?
Doom bi jigéen la.
Sa doom bi ñaata temps yéen a ngi nekk?
Tam doom bi bu mu juddoo ba mu am 4 ans ba léegi man ak moom ñu ngi nekk.
Mais après moom si sa feebar bi la profito, dimbaliwu la pour nga wér.
Waaw.
Dimbaliwu la pour tee xale bi, mais Dem profito dem police porte plainte.
Feebar naa. Feebar naa. Déglu ma rek, xoolal, doom bi danaan ñu romb sa waa Napoli mën nañ ma seede, xale bi lu ne laa ko doon jëndal si ay yére ak ay dàll Californie. Dama ko daan romb sax, duma sax nuyu, du nuyu xale bi, musu ñëw seet si ko. Dama daan ut téléphone jox ko papaam, ne ko waxal ak sa papa. Tey moo bàyyi tey ba ma feebar, xam nga mu dem tribunal ne kii yaayam jël ay vidéo ne yaayam envoyé dem ci tribunal ci réewu tubaab bi, ne leen yaayam day taxawaalu, xamatul, dof la, day dorog, lu leen wax ko. Waa tribunal ñëw nangu sama doom. Biñ koy nangu boobu, sama rakk bu jigéen boobu ma lay wax, Penda, déggul italien, xamul dara. Tubaab yi nga xam ne direct ñoo ma taxaw jàppale ma, mooy tubaab yi ma nekkaloon ak ku ñuy wax Soxna May, yóbbu na ma këram te ma nekk fa, macha Allah. Waaye sama doom ji mu jàpp nangu ko, mu nangu ko, mu nekk xale bu ndaw, mu nekk xale bu xam ne jigéen la, nekk ak yaayam, mu nangu sama doom téye ko ba léegi. Ma ñëw Sénégal, yaakaar ni su ma ñëwee dina ma xale bi dina ma dégg. Mu ñëw, bi mu ñëwee Sénégal ba léegi xale bi dégguma ko. Appel su ma ko wooyee daf may coupé. Te sama doom Californie, sama doom ku ma xam-xam maag sama doom, sama doom may xëy di ko boot soo ba ngoon. Lii nattu la woon rek, mënuma si dara. Man musuma xalaat ni lii dina ma dal. Bi ma ñëwee Sénégal tamit ñàkk naa fi ay millions, waaye tane naa, maa ngi si jàmm, tane naa, maa ngi si jàmm, maa ngi ci salaam, maa ngi sant Yàlla, di sant sama yaay booy, ndax moom laa xam bu mu méttee moom rek laa gis, moo ma taxawu, moo ma soutenir. Californie li ma dund lépp mënoo ko xam ci métit, ci coono, di lépp sëy te Yàlla tax rek moo ma ci dugaloon. Xawma lu bon, xam nga ne bu ma demee bay dugg ci jëkkër, sama jëkkër ji ma takkoon, macha Allah, duma ko mos a wax lu ñaaw wala lu ñu bon, parce que ku baax la.
D'accord, léegi sa doom bi déggoo ko depuis boobu ba léegi yow?
Dégguma ko depuis boobu ba léegi. Papaam, déggoo li ma la wax, papaam dafa dem tribunal Europe, xam nga Europe, loi Europe, yóbbu fa ay vidéo wane ni man damaa dof, damaa sànku, damay def lii, damay tux, damay naan, damay doon. Mu nangu sama doom ci doole, ci loi. Moom mu am jabaru tubaab, mu jël jabaru tubaab bi jox ko moom sama doom ñu nekk ba pare, mu gëmloo sama doom sa yaay dafa dee. Mu gëmloo sama doom sa yaay dafa dee. Téléphone mënu ma dégg xale bi benn yoon. Ma fecc ci feebar bi yëpp nag métti. Benn jour ci feebar bi, xale bi dafa ànd ak papaam di doxantu. Maa ngi feebar, xam nga loo feebar feebar feebar, sa doom boo ko gisee di nga ko bëgg, di nga xam ni kii sa deret la. Kaliphone ma topp si xale bi ak papaam ñu ngi dox de, ma topp si, ma ni ko jox ma wax ak sama doom. Mu daal di woo police, ne waxal ak woo police italien, ne leen wax leen kii mu bàyyi sama doom. Yaa may dégg? Police ne ma amatoo droit, te moom sénégalais la, yaayam sénégalais la, papaam sénégalais la, fii la dëkk, ay mbokkam a ngi fi, ay mbokkam fal ko, dooleel ko ci loolu. Te man mosuma kaa ji lu bon ba ma koy xam, moom nekk na ci lu gën a yéeme, lu garaaw, ma génne ko ci lépp, sëy ak moom. Kooku can bi ma takkee sax maa ko jox, can bi ma takkee maa ko jox, jënd oto ne ko ànd, ne ko kaay yu liggéey. Dafa désespéré woon ci vie am. Yaa may dégg? Bu woon sëy te Yàlla tax tamit mu ma dugaloon ci sëy boobu Californie, man oo ma jë tey ko ginnaaw Yàlla ak yonente bi, tey bu amee kër tey ba indi rakam bu góor tey Italie, ginnaaw Yàlla ak yonente, man maa tax, ndax ambition boobu ak vision boobu maa ko def ci moom.
Kon moom tey lu métti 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 tey mu dëgg la, condition yi ma nekkoon mënu ma yor sama doom, dëgg la, waaye mënoon na ma faj.
Teel la xale bi ba nga wér.
Na mu jàppale ma. Wala sax mu yóbbu ma ci centre yi wala fenn mu tey, waaye warul ma bàyyi moo feebar mu jaay ma doole nangu sama doom. Ba pare li ci gën a métti mooy instant yi nii mënu ma dégg sama doom benn yoon.
D'accord. Léegi sa jëkkër beneen bi nga amoon bi, Pa Matar, ba nga feebaree, mu ngi la doon seet, mu ngi la doon wallu, mu ngi la doon taxaw?
Pape Matar ba ma feebaree ñëw na fekk ma ba fi ma nekk. Waaw, fekk na ma fi ma nekk. Doolem barewul woon, waaye fekk na ma fi ma nekk, fekk ma fa. Yaa may dégg? Après mu daal dem, moom tamit mu daal dem bàyyi ma, bàyyi ma.
Benn yoon la ñëw si yow?
Waaw, benn yoon lañ ci, après mu daal dem bàyyi. Waaye Pape Matar lu métti métti métti, aw maa moom toom, waaye lu ma wan si ngor.
Ñëw na seet si na la daal, même bu dee benn yoon.
Ñëw na seet si ma, ñëw na seet si ma, te ñëw na te Pape Matar te moom a gën a feebar, ndax moom dafa dañ ko def lu nga xamante ne day yukkee.
Daa feebar actuellement?
Dañ ko def lu nga xam ne day yukkee lu feebar sonn. Yaa may dégg?
Waaw, Pa Matar moom it daf feebar, sa jëkkër bi woon.
Moom tamit daf feebar. Yaa may dégg? Moom tamit daf feebar, waaye tane na. Moom tamit dafa feebar, ñëpp wan ko ginnaaw, mu dem ba nga xamante ni sax ne kër gi mu dëkk, yaa may dégg, mu am fa ay souci daal, mu dem fa ba am ay jafe-jafe moom tamit. Manoo oma woon problème financement, parce que santoon naa Yàlla ba Sénégal maa ngi doon liggéey di am yu bëri yi ma doon def, loolu moo ma may chance. Waaye niñ koy waxee, kii liñ ma def, dañ maa def lu nga xamante ni xool sama alal yëpp day seey, sama alal yëpp day seey. Samay or laa njëkk a jël, samay or yoo xamante ni valeur 20 000 euros la, yoo xamante ni xaw ma nu mu demee, ma jël ko di doxantoog moom fanaan si ay kër tubaab. Fekk ma gëmmentu, li ma la expliqué lu gaaw, ma gëmmentu ba sonn. Ma gëmmentoo ay 4 jours nelawuma. Ma sant benn tubaab ci station bi, mu ne ma, ma ne ko man damaa sonn te bien aw ma paas si noonu ma sama document, sama kayit pour jël hôtel. Mu ne ma am na benn BNB, genre BNB bu nekk fii nii, benn kii la, boo demee foofu noonu da ngay fay lu nga tëdd. Ma dem foofu, nekkati couple bi ma doon tëddal bi yor moom kër gi ay sàcc lañ. Ma jënd fa jus di naan, dugg ci douche bi, génn, ñu def ci benn affaire, ma nelaw, ñu sàcc sama or yëpp. Ma muñ, yóbbu ma leen police, yóbbu ma leen dara, ma muñ ko waa bàyyi, ndax boobu sama lépp day dem daal, mënuma si dara, ndax loolu lépp ay def-def la, du neen. Bu doon neen la kenn du ma ko def. Man ku ma xam xam ne man manqué wu ma te ñàkkuma fayda benn yoon. Waaye Kaliphone, damaa sonn, demoon naa ba nar a xaru ndax sonn, ndax coono, ndax coono lan. Te man mosuma yéene kenn lu bon. Man ku ma xam xam ne man lu baax rek laa yéene ñëpp. Ñi ma yóbbu Europe ñu ngi
Léegi bi nga nekkee Sénégal, yow amoon nga document Italie, mbaa sa kayit yàqul?
Sama kayit yàquwul de, waaye samay kayit instant yi nii, Pape Matar, ni ngay waxee mois de kii, ni koy waxee weer bi di ñëw, nu du instant yi ñu ngi ci janvier, février, Mars, avril yooyu noonu, incha Allah rabbi, xam naa dinaa dem, ndax man bi may ñëw sauf que ndir laa ñëwee.
Janvier, février.
Man bi may ñëw dama jékki-jékki sama bopp Sénégal, ndax dama demoon ba association.
Kon bi ngay ñëw àndaale woo ak sa séjour ak yooyu, andi woo ko?
Waaw, bi may ñëw am naa sama séjour, sama séjour dama ko dama da doon waaj a génn.
Moom laa la Ba ngay ñëw passeport rek nga àndaale wala?
Waaw, ba may ñëw samay passeport sax Italie wu ma ko, passeport beeg séjour bi yëpp dama ko bàyyi woon Italie, ndax man comme li ma la waxoon, xaw ma ci lu ma nekkoon, du ma la nëbb. Ndax dañ maa jekku woon, dañ maa jekku carrément, dañ maa jekku bu baax sax, Kaliphone.
Mais léegi sa séjour, est-ce que jeexuloon si diggante bi?
Sama séjour jeexul.
Jeexul.
Non, may ñëw association bi nga xam ne ñoo ma indi, muy père, muy as. Ñooñu dinañ ma yóbbuwaat incha Allah rabbi, c'est sama date bi ma war a dem. Loolu du problème. Man bu ma demul Europe sa baax na, man Europe ngondeetuma. Yaa may dégg? Man su ma dematul sa baax na. Yaa may dégg? Ndax man avant may indi, may am jëkkër Pape Matar mii, sama doom yoo xam ne fii laa doon sëy, seen papa gaañu, ñoom laa jël yóbbu leen Espagne, ñu ngi Tenerife di jàng. Samay rakk yu góor ñi yóbbu naa leen foofu. Même man su ma amatul dara sama àdduna, samay rakk ak samay doom nañu réussite, nañ am lu baax. Ndax damaa yàgg sonn ci jaay jën. Bi may dem Europe damaa jaay jën ba dem Europe. Dama doon jaay jën ba dem Europe, yóbbu Europe. Kenn musu sama 4 millions yi ma fay dara bu kenn demu ci. Ma nekk xale nag, Te dañ lu métti nag, liggéey fu liggéey jotee, sama yaay njaboot, ma nekk taaw, wala liggéey ñu yàqal ma yëpp def ma.
Massa, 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 massa. Léegi dinañ ci ñëwaat incha Allah. Fu mu ne nii il est di ci
Waaw, damay jaay ay sama benn xarit bu nekk États-Unis, moom sama situation yëpp xam na ko. Sama xarit la, sama lépp la. Moo ma yónnee ak greffage valeur bu bari, ne ma del jaay prix en gros, day jaay détail.
Donc sama waa famille kër gi, abonné leen si moom s'il vous plaît. Compte bu bees la yor, na ku nekk abonné si moom rek, may ko doole. Bu ko defee am na ku nekk États-Unis koo xam ne bëgg na ko yëkkatiwaat. Bu ko defee bu taalee live am bëccëg bi di jaay, ngeen apporter ko ay tapotage ak yooyu. Bu amee yu muy jaay, ku ma intéressé nga ñëw nga jënd, parce que fu ne nii ñaanul ndimbal, laajul cagnotte, laajul dara, liggéey rek la bëgg. Te comme am na ay greffage am muy jaay, lenn rek la leen ñaan, ngeen abonné ci moom, may ko doole. Ba ma woy téléphone sax loolu la ma wax. Donc abonné leen ci moom rek s'il vous plaît. Bu coupé mu gis ne que sénégalais yi yërëm nañ ko ba abonné nañ ci moom. Ñaanul kenn dërëm. Italie la nekkoon, wax dëgg fa Yàlla, def ay ati at di góorgóorlu, di daan doole. Ba ay jamono nag coow amoon na fi moom ak wujjoom bi fi nekkoon. Xam ngeen fu mbir mi amee woon, ñëpp seetaan nañ ko. Coow li am ba ñu taaloon suñu live, mu dugg, wujjam dugg, jëkkër ji dugg, jàppal bàyyil, coow li na kur. Jamono jooju après lañ toog ay quelques weer rek, déggoon coow am na ko moom feebar na. Boobu ba léegi laa ko gëj a dégg nag, wax dëgg fa Yàlla, parce que deful ay léegi mu def at normalement, wala mu def ay 8 mois ci ginnaaw. Donc après woowoon naa ko jamono jooju pour laaj est-ce que li may dégg dëgg la que da nga tàggoog sa sago, mais jotuma ko woon. Mais yéen seen bopp dégg ngeen wax na ko, nee na dafa jékki-jékki mel ni ku ñu xabtal, xam nga, toogatul di dox rek. Bu génnee këram day dox, te boobu bu génnee këram day taal otom dem liggéey. Da doon commerce moom, ci marché yi la doon dem, marché luuma yi, di jaay, di liggéey, di daan doole, wax dëgg fa Yàlla si jigéen. Mais après mujj bi talatul loolu. Bu toogee këram mu yeewu rek day tàllal yoon bi di dem di taxawaalu, di tambambaalu. Expliqué na leen tamit ne jëkkëram bu mu amoon bu njëkk avant muy am Pape Mactar, jëkkëram boobu la amoon ak benn doom. Mais jëkkër jooju dafa xaar ba moom mu nekk ci jafe-jafe feebar, jëkkër ji profito amay vidéo am filmé, dem police ne kii mënatul tee doomam parce que mu ngi si mbedd bi di dorogeewu, di def nag su lu noonu. Te xam nga dëkk tubaab bi tamit, bu ñu gisee yaay boo xam ne da nga nekk si yooyu, souvent dañuy nangu sa doom. Léegi bu ñu nangoo doom bi nag, ñu jox ko papa ji. Donc nag moom it loolu lay jooy fu mu ne nii, bëgg na jotaat si doomam. Mais bu dee noonu la demee tamit, jëkkër ji na xool rek digganteem ak boromam, parce que ba xale bi juddoo ba léegi doom bi si moom la nekk. Te doom bu jigéen tamit, rawatina xale ba am 4 ans, yaay la wala war a gën a mën a jege. Donc sunu borom bu ko dimbalewaatee rek mu dellu Italie, ñu xool nuñ ko joxaatee rek doomam, mu nekk ak doomam, incha Allahu rabbi. Donc Mati, yaakaar naa ni loolu la.
Waaw, même bu fekkee sax du question na ma koy na may woo di ma jox sama doom.
Waaw.
May dégg.
Sa doom appel vidéo nga waxtaan ak sa doom exactement.
Non, appel normal sax dégguma ko. Su ma ko woowee daf may coupé depuis 9 mois, un an ngi ni sama doom mënu ma koo dégg.
Loolu moom du yoon moom, wax dëgg fa Yàlla.
Dégg wa jël sama doom yi téye ko ne dama jox sama doom.
Du yoon ak lu
Du ma ko dégg benn yoon. Ay mbokk loo leen téye ko ñu téye ma.
War na passe téléphone sa doom nga wax ak sa doom.
Waaw.
Vraiment, sincèrement.
Ay mbokk ay ba pare bi mu plainte, dafa plainte waaye sama rakk bu jigéen boobu nga xamante ni penn si la tudd, Dakar la, mu ngi doog a ñëw Italie, xamul dara. Mu plainte waaye kooku déggu italien. Seex wa jël sama doom téye ko, doom ju nga xam ne maa ko jur te man dama ko sëy ci moom ci farata Yàlla suna Mohamed. Dama sëy ak moom ci farata Yàlla suna Mohamed, jaaloo ma ko. Ma sëy ak moom, am ak moom doom, mu abandonné xale bi 4 ans. Buñ gisee mel ni ku ñu xamul. Ma nekk digg Napoli di sañse xale bi ay yére yu rafet, ñëpp xam loolu. Anniversaire xale bi su du woon ñëw. Léegi nag bàyyi na moo feebar, bàyyi na tey ba ma nekk ci tolof tolof, tey mu ñëw. Mënoon na ko defee neneen, mënoon naa xool démb, mënoon naa xool ne àdduna amul solo, ndax li ma dal démb tey mën na koo dal suba. Àdduna amul solo isama ku nga xamante da ngeen sekk doom, te doom nawle la, doom bu gisul yaayam metti na. Nangu sama doom, ma gis sama doom di wax ak sama doom, mu woo police nekkoon bu mul jege sama doom, police jàpp ma, police jàpp ma fa na yendal ma fa. Non, mënuma wax lii sax, billaay sama xol naqari na ci loolu noonu. Waaye nag duma ko mos a woo di ko jooytu. Boo gisee ma woo fii sax wax sa sax mooy sama yaram moo tax ak tamit sama xol moo tooy.
Lu nekk sa xol nga bëggoon génnee.
Ndax munoo feebar, nekk benn dëkk feebar, nga def fa 13 ans, dara musulaa dal, da ngay xëy di teel a xëy di guddee wàcc. Un jour viendra ñëw nga dugg si jëkkër, peut-être xaw ma lu xew. Man waxuma kan moom may liggéey, man tudduma turu kenn, waxuma kenn. Man lu waaye def si àdduna sa bopp nga ko def.
Mais normalement gëm naa ne bu Yàlla dogalaatee ba nga ñibbi si Italie ak jàmm, ba dem ci hôpitaux yi ba ñu xam ne que dara dalatu la, boo amee wàllu dëgg, wax dëgg fa Yàlla, di nga jotaat sa doom.
Man lu waaye Non, du loolu de. Moom sénégalais la comme man, loolu tubaab la. Moom sénégalais la, Ndar gi la dëkk. War na jomb di ma def loolu.
Waaw, dëggantaan.
Ndax on est des sénégalais quoi, on n'est pas des citoyens. Duñu beneen dëkk. Ñun ñu mën nañu am problème suñu biir, waaye buñ demante tribunal, man bu ma feebaree Kaliphone tey nekk sa jabar, sa doom, nga gis ne ma téye ko, situation bi neexu la. Man bañ ba sama doom bi ma feebaree, ele ku ñuy wax Elena moo jël sama doom téye ko, benn tubaab. Sama rakk di ko fa fekk di ko létt. Sama doom ku ko xam-xam ne musul manqué dara. Anniversaire am ay 1000 euros laa doon ci def. Man damaa bëgg doom, bëgg doom moo tax sama sëy bi ma njëkk a sëy, sama jëkkër gaañu, bàyyi ma ak ñaari doom, ma jël samay doom yóbbu leen Espagne, Tenerife, ñuy jàng foofu. Samay doom ñu ngi foofu di jàng. Après kooku nag ci laa am kii, ci laa toog ay at, ci laa am ku ma am doom bu am 4 ans bii. Yaa may dégg? Sama ñee seen papa dafa gaañu, kii ma am 4 ans, papa Matar, amuñu doom. Waaye imagine tey mu jël sa doom tey dem tribunal tey nangu ko ba pare, nga ñëw ba Sénégal, woowu la téléphone sa jox la sa doom. Association bi di ko ñaan cekk naan ko doo wax ak Mati te Yàlla tax doo jox ki doomam. Mu ne leen xaaral rek, xaaral rek, xaaral rek, xaaral rek. Ndax lan? Bëggoon na ma torox. Ndax lan? Yéene na ma ko. Ndax bu ma ko yéenee woon du defee nii. Pape Matar nag xaw ma lu may wax ak moom fii nii, lu may wax si ay wax. Li ci des dama ci def code.
Léegi dinañu waxtaanaate incha Allah. Mati, fu mu toll nii, vraiment lu métti moo ko dal. Jigéen la nekkoon fii ci Europe, ci Italie gi. Yàgg naa ko invité sama live, mu ñëw fii. Bu ngeen duggoon compte TikTok am, da doon sànca lu rafet, nekkoon jigéen bu macha Allah, ah, ba pare nekkoon jigéen ju mën góor, parce que Italie bii la nekk. Wax na leen ñaataat la fi def, rayante ba am oto boppam, di dawal, di dem di liggéey ci luuma yi. Fu luuma am da doon dem gaare otom, xëy di fa jaay. Donc jigéen ju mën góor day def loolu, parce que jigéen ñu bari ñu ngi Europe fii dañuy xaar ci góor. Moom xaarul ci góor, da doon xëy di rayante, di dang-dangi ba sunu borom may ko lim ko may. Àdduna dox na nag ba feebar dugg na ko. Man jékki-jékki naa ñu ne Mati bi doon ñëw live Kaliphone jékki-jékki na tàggoo na ak sagom. Man sama bopp dama yéemu. Amoon naa numéro am jamono jooju, numéro Italie, woo naa ko si, jotuma ko. Pape Matar bi nekkoon jëkkëram tamit bindoon naa ko message pour laaj ko li may dégg ndax dégg la, moom it après tontuwuloon. Bon, boobu laa ko gëjoon a dégg, boobu laa gëjoon a dégg tamit sénégalais sax wax si moom. Ndekk si diggante bi am na ay sénégalais yore association foofu si Italie, def nañ seen wareef ba jàppale ko ba andi ko Sénégal. Te sunu borom dogal na it, alhamdulilahi rabbil alamin, ba mu ñëwee Sénégal, gis ngeen ni muy waxee ni moom ku ko xam xam ne waxu nit la fi wax. Donc wax na leen li ko dal, doomam bi nga xam ne ancien jëkkëram def na le tout ba ñu nangu ko ci moom. Donc loolu tamit xëy na après association sénégalais yi nekk foofu, buñ ko dimbalee ba mu dugaat Italie, après xëy na ñooñu mën nañ ko taxaw dem tribunal wala dem ci police yi ne kii ay jamono feebaroon na, mais dem na faju yi parce que dañ ko defoon affaire nit ku ñuul wala leneen. Am na lu ñuy expliquer tubaab bi rek, tubaab bi dinañ comprendre, parce que tubaab bi tamit duñ ñëw gis nit mu feebar ñu koy bàyyi xale. Donc loolu tamit insécurité xale bi dañuy bañ, parce que à tout moment xale bi mën na am problème wala leneen, parce que Europe dañoo fonk xale. Donc bu ñu jëlee tamit xale bi jox ko papa ji, même bu dee moom bu ñëwaatee duñ jël directement jël, mais dinañ ko jox ne ko nay aye si yow par semaine wala leneen, parce que dinañ ko jox ay droit am. Wax dëgg fa Yàlla, dinañ ko jox ay droit am parce que mooy yaayu xale bi. Waaw, boobaa moom bés bu ñu ko dimbalee, dama xamul nag séjour am est-ce que mu ngi koy am ba léegi, parce que séjour souvent day périmé, mun na am un an mu périmé wala 2 ans, xaw ma ban séjour la amoon, xaw ma 10 ans la am wala par 2 ans, xaw ma, Yàlla rek a xam. Donc bu dee périmé wul, bu amee passeport am dans une semaine sax mën na dagg ñëw. Mais bu dee dafa périmé, foog ay renouvellement, te boo naree renouveler nga nekk Sénégal jamono ji dana xaw a jafe bu dee amul ku ko taxaw. Waaw, renouvellement ak yooyu moom, boo nekkee bitim frontière moom dana xaw métti. Waaw, mais Yàlla bëri na sutura. Yéene bu mu amoon, bëggoon njabootam, bëggoon jàppale famem, ba yóbbu na ay nit comme ni mu ko waxee Europe. Sunu borom mën na ko fay xolam ba dootul daj coono. Donc.